Ayca mbokk yi, bàyyi ngeen nax jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko door rek la am fële ca Mbuur. Askan wa nag ñëpp ñoom ñooñu ñoo daal di waaru ab xeex bu miti miti. Ndaw sa moo doon xeex ak beneen ndaw sa, daal di dagg nopp tippet teg ca suuf. Loolee nag di ab acte de barbarie bu nga xamante ne si mu nga xewee fële ca Mbuur. Li wundu yëf yi nag, mbokk internet yi, ndaw sa dagg nopp jàmbur ba nag ab ñeesam la doon garde di jatbaat ci moom, ñëw fekk ka mu doon xeexal di jàpp xale bay dóoru, mu attaqué ko, xuloo ñu xuloo jokkal maajoor ba yëf yi nag mujj ci ay kurpañante, ñu songoo xeex. Ba ñu songee nag ca la ko matt ca nopp ba rek te wa arrêté ba yëf yi nag daal di dagg dagg bu métti métti sànni. Ñu dem nag ngir def li nga xamante ne si mooy réparation chirurgicale. Intervention boobee mujj la daal di am, ndax it la dagg ca nopp ba kenn gisu ko. Ba tax it ñoom ñooñu nag ñu bindal ko certificat médical, daal di koy bindal it incapacité temporaire de travail, ITT, bu 21 jours. Moom moomee mu dem porte plainte moom it, comme nag amoon na ci ay xoosu xoosu, mu demaat daal di contre-attaqué, porté waat plainte. Ñoom ñaar ñëpp nag ñu yóbbu leen foofee nga xamante ne si mooy ca kanamal baax ba tribunal bu Mbour. Effectivement bañ leen fa yóbbu nag, ku ci nekk ci ñoom nee na daal 100 000 francs ngay laaj ndàmpaay sa morooma. Ba tax na daal fi mu ne nag procureur bi lam ci wax daal mooy que ni nag mbir mi daal acte de barbarie ak sauvagerie mënul weesu lu ni mel, te yëf yi jaaxal na ko, ndax it doy na waar ba fa doy waar yam. Lu amaat daañu ci ñëw, ndax it délibéré bi dañu ko yóbbu ba niki le 5 février bi la ñu dëgmal. Daañu ci ñëwaat cay mbir ba mu gën a yaatu. Naka la ñuy mujjee nopp ba nag moom dagg na, dootul baax xamaana. Waaye daal lu amaat cay mbir rek ak lu ci procureur décidé waat rek, wala boog lu ca yoon waxaat rek, surtout nag ca wàllum ndàmpaay yàq yu ni mel fen ba daañu ci ñëw cay mbir ba mu gën a leer. Mu ngoog mbokk yi, ba tey sax nag cay xibaar, waa jile nag teg nañu ko loxo. Waa ji nekkoon nag totemu Jakarta maani, mënees nañu wax nekkoon daal seenuk buuro, sono leen loon loola di jël seeni Jakarta di sàcc. Lépp 30 moto Jakarta jël na ko daal di jaay. Moom moomee nag mbokkente teg nañ ko loxo. M Bousso la ñu koy wax, di ab électricien, mu ngi toll ci 23 ans, mu ngi dëkk ca Parcelles Assainies. Moom moomee nag li tax ñu teg ko loxo sax nag, commissariat bu Golf Sud ñoo ko daal di teg loxo, ñëw di ko toppee ni nag la mu jël ci ay moto moo daal di bari lool, daf ko sàcc. Même méthode opératoire la, maanaam nag même procédé bi lay def saa su ne, bu xëyee rek da lay ñëw daal di jël ab moto ciblé la, di la dawalal nga, wala boog nga di ko dawalal ay course ma ba nga nekk en confiance ak moom. Ci noonee nag la lay xëy rek jël enveloppe boo xam ne nag ay këyit yu weex ñoo ci ne, mu jox la ko, ne la nag ay millions ñoo ci nekk, da nga ma koy livreel, te il faut ma jël GPS daal di koy def ci sa téléphone, comme ça nga xamante ne si bu dee da ngaa daw ak sama xaalis ak yu ni mel. Ci noonee nag yow boo demee, maanaam moom mu jël li nga xamante ne si mooy moto bi, fexe ba tracé ko, daal di jël moto bi nangu dem yóbbu. Yow doo xam sax ana fan la ñu sàccee sa moto ak ana nan la ñu ko daal di sàccee. Maanaam nag moto bi daal bu tegee ci yoon wu lëndëm rek wala yoon bu nga xamante ne si wér na rek, mu dem jël li nga xamante ne si mooy moto bi. Moom noonee lay def. Ku ñu naan nag benn victime allo nekk victime ci moom moomee nga xamante ne si nag day sàcc moto yi, moom moo ko daal di xàmmee ca gaar ba, gaaru bayteer ba nekk foofee ca Golf Sud la ko xàmmee rek, daal di ko yuuxoo, nit ñi daal di koy téye, ñu jàpp ko. Bi ñu ko jàppee nag, mbokki tunati, lépp 20 plainte ndeke am na foofee nga xamante ne si nag mooy ca commissariat ba ca moom moomee ci turam. Même procédé bi lay def ñoom ñëpp noonee la sàccee li nga xamante ne si mooy seeni ay moto, nax leen, mettre leen en confiance, ba pare nag daal di jël li nga xamante ne si mooy sa moto, daal di dem balak moom. À chaque fois rek noonu la doon def ba sàcc ca lu ëpp 30 moto. Fi mu ne nag jàpp nañu ko, délibéré bi daañu ko xaarandi rek cay fan yu néew. Luñ ci wax rek ci yoon daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Ñu dem fële tuuti ca Maroc, langoog politique yi. Ousmane Sonko moom moomee jamono ji nag mu nga foofee ca Maroc, muy premier ministre dem ca Maroc ngir visite officielle, fas yéene taxal diggante bi ci wàllum partenariat, ci wàllum leneen ak leneen lu nga xamante ni si daal dina dox ci diggante Sénégal ak Maroc, Dakar ak Rabat. Ba tax na nag moom moomee ba mu fa demee nag daal dina dem ca ña nga xamante ne si, mbokk internet yi, ñooy sénégalais ya nekk foofee ca Maroc. Ba mu demee ca ñooñu it ab promesse la leen defal, mooy que ni nag du mës a faillir li nga xamante ne si mooy ay mission am. Te it la mu leen wax mooy que ni nag je ne dévierai jamais de mes engagements envers le peuple, maanaam nag la nga xamante ne si nag maa ko dige woon ne dinaa ko matale ca peuple bi, la nga xamante ne si maa ko jëloon ci ay responsabilité laata ma falu, du ma comme falu nañu rek, du ma ko mës a changer sama yoon, du ma ko mës a wàcc. Dalal leen seen xel te xam ni que ni nag la ma nekkoon maa nga ca ba léegi.
La ma diggoon Sénégalais yi maa nga ca ba léegi, dara soppeekuwul, dara changé wul. Moom Ousmane Sonko loolee la yëkkati ay kàddu teg ko ca loxol ña nga xamante ne si ñooy Sénégalais ya nekk foofee ca Maroc, muy mënees nañu wax Sénégalais de la diaspora. Ñoom ñooñu daal loolee la leen daal di wax ci visite ba nga xamante ne si nag amal na ko foofee rek. Nee na daal promesse bépp bu mu leen mës a dig rek dina ko tenir, lépp rek lu mu leen mës a wax dana ca dem ba jeex, lu mu ca am rek daal di jël. Boobee témoignage daal la daal di amal foofee, muy ab déclaration bu nga xamante ne si nag ñoom ñëpp nag daf leen a daal di émouvoir, mooy ña nga xamante ne si ñu toogoon foofee ca rassemblement ba. Lu amat cay mbir daañu si ñëw ba mu gën a leer, mbokk yi. Ci wàllum compagnie Dakar Dem Dikk bi sax nag, nee nañu mbirim Ñaaxaar, maire bu Macodou Sène la ñu koy wax. Ñaaxaar mu nga ca boori Fatick, mbokk internet yi. Ab château d'eau bu nga xamante ne si moo nekk foofu, ñu naan ko château d'eau Shanghai, moom moomee nag nga xam ne mooy daal di alimenter nit ñi ci liquide bu précieuse bi nga xamante ne si mooy ndoxum naan. Nee nañ nag forage ba daal wala château d'eau ba dafay waaj a daanu. Amaana nag nañu ca jukk, nañu ca daal di taxaw, sinon rek yëf yi dina daal di doy waara, ndax mën naa jurug jëya maara di taali, mën naa daanu ci ab nitam déet. Kon nag maire ba nekk foofee ca Ñaaxaar ca bori Fatick mu ngay jukk nag di woote wàllu, naan nag na autorité yi daal di jukk def seen kéem kattan, daal di leen di dimbali ci réparation li nga xamante ne si mooy château d'eau bi. Lépp bu ñu ko mënul réparer, ñu jëm ca dara, moo gën di seetaan ba yëf yi daal di wundu ci ab musiba, ñu door caa nag daal di jóg. Ñoom nag loolee la ñu wax. Lu ci am cay mbir daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer. Ab daje daal bu ñu amaloon foofee ñuy wax lu ni mel, maire Macodou Sène moo doon wax loole. Nee na lii rek la des nes tuut mën naa daanu, effondrement la wax ci château d'eau boobu bi nga xam ne mooy château d'eau bu Shanghai. Nee na mën naa daanu, kon nag nañu ci daal di jóg balaa mbir yi di daanu ci kaw li nga xamante ne si mooy nit wala dara. Nous craignons l'effondrement de l'infrastructure à tout moment, maanaam daal à tout moment rek yëf yi mën nañu xëy mu daal di wadd seenu kaw wala dara maara di taali. Ba tax na nag kon nañ ca daal di jug. Te it bu amee problème, ñoom fan la ñuy jëlee ndox? Ndax ñoom ñëpp ci loolee la ñuy sukkandiku pour am ndox. Kon nag nañ leen ca dimbali bu baax a baax. Ñoom nag loolee la ñu daal di wax. Lu amat rek daañu ci ñëw. Ba tey mbokk internet, scandale ba am fële ca service, benn station service bu nekk ca Kédougou, gérant ba ñu teg ko loxo. Moom nag mbokk internet dafa dëpp kees lépp juróom ak xàcc ci ay millions à 5,4 millions, muy 5 millions 400 francs CFA ci suñu ay koppar la daal di dëpp kees ga. Ba mu ko dëppee kees ga, ñu ni nan la ko def? Ñu ni nag daf caa dem jouer li nga xamante ne si mooy xbet. Ba mu ko jouer nag daal di perte. Moom nag mu nekkoon li nga xamante ne si nii rek mooy ab agent bu dëkk foofee wala boog buy liggéeyee foofee. Nee nañu moom daal mu doon tibb ci kees yi di ko miser ci plateforme de jeu en ligne yi, di ko miser, di ko miser ba mu toll ci 4 millions wala boog 5 millions 416 mille 700 francs ci suñu ay koppar. Sey Diop, responsable du service de contrôle sax, moom moom moo amal ab contrôle bu nga xamante ne si nii rek mu ngoo ko contrôle comptable bi nag. Bi mu ko amalee rek ci la gis déficit ci kees gi, maanaam nag yëf yi daal di manqué. Ñu interroger à sec di gérant bi nga xamante ne si moo nekk foofu ca station ba, mu reconnaître que ni nag moom moomee détourné na xaalis bi, waaye détourné wu ca loolu. Ñu yóbbu ko ci yoon, ci la door a reconnaître que ni nag détourné na xaalis bi, te it ci sportif yi la ko def, muy pari sportif yi la ko def, te dafa perte lépp. Loole nag la daal di wax. Suspect bi nag placé nañu ko en garde à vue, di ko toppee abus de confiance ca loko yu commissariat central bu Kédougou. Présentation au parquet daañu ko amal, loolee lu mënul ñàkk la. Lu amat cay mbir rek daañu si ñëw ba mu gën a leer. Mbokk yi, trafic d'armes bi jóobaajo ngi ne ci réew mi, arme artisanale yi nga xamante ne si ñu ngi koy gis rek yooyee noonee nag nit ñi ñu nga cay jukk di ci def li nga xamante ne si mooy ay mbir, di ca nag daal di yëy yàbbi, ndax it daal yëf ya doy na waar loolu. Mbokk internet yi, benn waay la ñu daal di teg loxo, chanvre indien sax nag la ñu ko doon toppee. Moom moomee nag ba ñu koy toppee chanvre indien, ñu gis li nga xamante ne si rek mooy ab benn arme ca nag néegam, arme artisanale la. Ca noonu nag la ñu ko daddee wax foo jëlee lu ni mel, mu ni nag benn waaye moom ma ko daddee jaay. Waaja nag fa ma ko jaayee sax nag moom moomee fële ca ngàcc ndaw. Nee na nag la lañ jàppee waa ji, waaye moom nag ba ñu ko laajee ki nga xamante ne si moo ko daddee jaay, nee na nag enn ñaa la tudd, 78 ans lam, te mu nga dëkk ba Touba Mbacké. Moom moomee nag ci lañ ne ko nag fan la koy jaayee, mu ni daal marché hebdomadaire yi lay wër ci boori Kaolack, boori mbir ki laa nag yu ni mel. Ca noonee nag la policier yi daal di dem si vulu foofee di wër di wër ba gis nag ki nga xam ne mooy waa ji. Moom moomee nag ñu fekk ci moom ñetti arme yu nga xamante ne si nii daal yëpp rek ñoo dire ko ba waajo yor, waaye nag laal na weer bi ne moom jaayul benn yoon waaja la mu yor. Waaye nag arme yi mu yoroon it da ko doon jaay éleveurs yi ak ñu ni mel. Éleveurs yi dañ ko doon jënd ci 12 000 francs benn bu ci nekk. Ndax lan? Ñu ni ndax ngir protéger li nga xamante ne si mooy seen jur ak sàcc yi. Nee nañ loolu lañ ca daal di jublu, waaye daal mbir mi mbokk internet yi Mbirim trafic d'armes la, ay pistolets artisanaux yoo xam ne si nag ci cartable la ñu ko daal di dissimuler. Ba pare it ñuy fekk ko mu yor 75 cartouches aussi ak ñetti arme. Loolee wundu nag ñu daal di koy jàpp ngir trafic d'armes en complicité. Waa daal la ñu ko toppee ak waajooje. Ba tax na nag ñoom ñaar ñëpp teg nañu leen loxo. Moom nag naam nee na jaayu ko, teg nañu leen loxo ñoom ñaar ñëpp daal. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci mbir ba mu gën a leer. Mu mel ni nag yëf yi daal lu doy waar la, lu nga xamante ne si lu amoon foofee la rek ca boori Kaolack, jàpp mbir ki laa nag yu ni mel. Trafic d'armes bi nag, gaa yi ñu ngi ciy jukk di ci wër, di ci saytu ba bëgg a dee ngir rek daal di ut li nga xamante ne si mooy aku pexe, ndax it daal ñoom ñooñee mënuñoo toog rek di seetaan arme yi muy daal di dugg ci li nga xamante ne si mooy réew mi. Lu amaat rek daañu ci ñëw bu mu gën a leer. Mbokkente ci Kaolack, l'accident bu mit amoon fa, jeune tailleur ba ca accident woon ñàkk bakkanam. Ab Jakarta la yoroon sax nag, camion vidage moo ko daal di mbëkk. Bi mu ko mbëkkee nag sax nag ci la daal di daanu dugg ci suuf faf daal di ñàkk bakkanam. Moom moomee nag ab tailleur la woon, toll ci 25 ans, quartier bu ñu naan Sing Sing la yëf yi daal di xewee. Ba tax na nag ca na mu daanoo noonu rek ca la daal di ñàkk bakkanam. Mu ngoog mbokk yi, li mu fi rusandi woon si ay xibaar, ñu di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Ay ca mbokk yi, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Mbokk internet yi, ñu tàmbalee la xew ca Mbuur rek. Ginnaaw l'accident yi nag, ñuy masawu famille victime yi, di leen ñaanal Yàlla may leen xolu muñ. Waaw, parce que nag métti na, ñàkk nit dafa métti, rawatina koo xamante ne si nag dafa sax ci sa xol, métti na trop. Kon yal na leen Yàlla may xolu muñ te seen sarax yàgg ci seen yaay loxo, ngeen yàgg fi yéen ba mën di leen saraxal, incha Allah. Bu ko defee, la xew ca Mbuur dafa am lu ma fàttali, parce que ay xeexu xale, ay xuloo xale mës na am foofu ca boori Mbuur. Bu ngeen fàttalikoo xuloo boobu ni mu demee woon, mooy que ni nag doom ju góor la woon ak doom bu jigéen. Doom ju góor ji dóor doom bu jigéen bi, ku ci nekk ñibbi seen kër. Doom ju jigéen ji dem ak ay jooy. Bi mu demee ak ay jooy, mu ngi fekk yaay ji ëmb ba diis, mu ne ko diwa ma dóor. Doom ji tamit jug, yaay ji jug ak ëmbam ba diis, dem ba ca kër foofee nga xam ne fa la xale bu góor bi dëkk, mu daal di koy dóor, ne ko lan moo tax nga dóor sama doom, génn dem. Xale bu góor bay jooy ba papam wàcc. Papam laajte lu xew, ñu ne ko ah, diw de fi ñëwoon dóor ko ndax daa dóor doomam. Papa ci tamit sol dàllam, jug waaxu ba ca kër ndaw sa ëmb, ne ko lan moo tax ngay ñëw sama kër di dóor sama doom? Jàpp ndaw sa dóor ko ba ëmb wa tuuru, maara day taali, mu tas ay sërëm ci mbedd mi. Déet déet, mu dóor ko ba ëmb ba yàqu, daal di ñibbi këram. Jëkkëru kookee ñëw, ñu ni sama doom dee na, lu ko rey? Ñu ni kii moo fi ñëw parce que damaa dem këram dóor doomam, mu ñëw fekk si ma fi dóor ma ba sama ëmb yàqu. Kooku tamit jëkkëram dem ca kër ga, fekk jabar waaja, mu dóor ko, tas ay sëram, génnee ko ci mbedd. Ci ñaari xale yuy ànd. Ma ne ko xale ya moo bu ñu xëyee lëngoowaat ànd, du ngeen ruus? Est-ce que yéen a ngi dégg yëf yi? Ñaari xale, ku góor ki dóor ko jigéen ki, yaayu ku jigéen ki jug ak ëmbam dem kër ku góor ki, fekk ko fa ci ay kanamu yaayam dóor koy. Amaana yaayu ku góor ko sax waxul, mais papay ku góor ko moo nekk papapul ñëw fekk doomam di jooy, mënoon na ko fa yemale ne ko sa doom bul dóorati, mais dafa jug dem àq ji kële dëkkandoo ba nekkul tax ngay ñëw sama biir kër di dóor sama doom, jàpp ko dóor ko kokee ba ëmb ba yàqu. Kii tamit ñëw tas sëri jabaram, sabar jabari jàmbur, génnee ci mbedd mi. Dire nag ci mbedd mi, ñëpp yi seetaan, ñëpp yi gis, ku ci nekk daal di porte plainte. Waaye nag dara yeesul rek la fekk nga rey, daal di nga rey doomu jàmbur, loolu dara yeesu ko, wax fa dëgg neex Yàlla. En tout cas mbokk internet yi, ay xuloo xale, xeexu xale jarut yenn yi, sincèrement. Léegi nag lii nii, kii dañ ko dénk xale bi, ba tey Mbuur la, dañ ko dénk xale bi. Bi ñu ko dénkee xale bi, xale bi jarbaatam la, moo ko war a téye. Dëgg la nag, ci sa responsabilité la ne, te lu ci am aussi tamit yow la ñuy wax, loolu yëpp dëgg la, nangul naa la ko. Dëkkandoo bi ñëw jàpp xale ba di dóor. Moom jugee na fee ñëw, amaana xëy na laajtewul sax lan la xale bi def wala sàngam ak sàngam, dafa ñëw rek fekk xale bi ñu attaqué ko, mu ne kee tey ngay dee yow, lu tax ngay dóor xale bi? Daal di tourné kële di ko yàq keteme, di ko wax musiba mbaba kumba boo xamante ne si lu weñ wu ci dal dee, nopp bu ko dégg wala gémmiñ ku ko dégg ëf. Bi mu ko nekkee di ko wax musiba yeeg yenn xeet yi nii, Kële riposté, ñu songoo xeex. Bi ñu songoowee xeex, mbokk internet yi, mooy kii moom jarbaat bi daal dee daw rek sex nopp jàmbur bi. Non mais man mosuma dégg lii. Bi mu sexee nopp bi, këtt la ko def. Loolu ban façon matt la aussi tamit? Nan ngay matte nit ba cëram dagg, mbokk internet yi, ci nit simple nii? Loolu lu tax loolu? Je comprends pas. Mu matt ko, nopp bi dagg, mu sànni fale. Biñ demee nag moom police, nee na tayu ko, nee na jublu si woon ay dagg nopp ak dara, dafa meroon rek mu màtt ko mu dagg. Léegi nag procureur bi moo ni mais lii c'est choquant, c'est sauvage, c'est barbare. Et effectivement c'est choquant, c'est sauvage, c'est barbare. Yàgg nga dégg nit ñu ne la ah lamset la jël de xotti na, ah paak la jël de dagg na, waaye ay bëñ nga jël ko nga dagg nopp jàmbur. Ah yaa salaam. Bi loolu amee moom nag xeex la rek, da ngay dóor jox, danga ko kurpañ joxe, ñu danga ko jox la. Ni mu ko gaañee noonu lañ ko gaañee. Moo tax bi kee porté plainte, am na ITT, incapacité temporaire de travail bu 21 jours. Moom it dafa dem mu porté plainte. Bi mu demee porté plainte moom it, kee réparation chirurgicale bi mujjul am parce que li daggee ci nopp bi gisuñu ko. Xamaana nopp bu kët lay am ndax la ca daggee kenn gisu ko, waaye konoon day dem ñu ñawaat nopp bi. Bi loolu amee, mbokk internet yi, ñu dem police. Moom mu ni jëluloon benn yoon intention dagg nopp bi, xeex la woon rek, ñu jote, ñu xeexaloo, mu màtt ko, affaire bi ndeke dagg na. Mais nit ñi ñoo la dul ñemeenti jamono ji. Léegi ku ci nekk ci ñoom ñaar nee nga sa moroom danga may jox 100 000 francs. Yéen kan moo tooñ selon yéen? Parce que mënuma ni ki dóor xale bi moo tooñ, ndax tamit doomu jàmbur loo ca dóor yi mënoon na bàyyi ba kii yor responsabilité ñëw mu boole ko ne ko yee diw, mu ni ko nam, mu ni ko ah sa xale bi de def na ma lii, def na ma laa, ok faj ko. Waaye jàpp doomu jàmbur à son insu, wala boo koo xam ne dénkaane la ak dénkaane ni mu fooree à son insu nga cay dóor. Ah yow mi de bu doon sa doom lañ dóor tey ji di nga joxe sa bakkan. Ndeysaan, dénkaane dafa foor. Waaye yow mi matte it ëpp na. Mënoon ngeen a xeex rek, bu ngeen xeexee comme xeex mënul ñàkk, kurpañante nangam ak sangam, ku ci nekk dem, après dañuy arranger les choses ngeen àndaat, mais dagg nopp sànni fële. Sama yaay mas na ma expliquer benn histoire, mu ne ma ko kii wujjëm la doon xeexal. Bi muy xeex ak wujjëm, fekk moom mu ngi ëmb ba diis, wujj bi da koo màtt. Bi ko wujj bi màttee ci nopp moom it ba nopp bi dagg, mu ni tëf nopp bi ci suuf, deret ji des ci bëñ yi. Nee na ñëpp waaru, ñëpp choqué. Nee na ñi fekke woon xeex ba ñëpp a waaru ci Yàlla. Nee na kee yuuxu sar ndax deret jaa ngay génn, ñu daw ñawi nopp bi. Mais nee na kooku ba jonni Yàllaay tey jii ca la mujjee ba njaay, ndax nee na lu mu jaayati kenn jënd parce que kenn ñemeetu ko woon. Ma ne ko dëgg la, dëgg la. Ay matte, yenn matt yu extraordinaire yi moo ëpp. Matt nit loxo ba mu kii ak loxo ni mu dëgëree baaraam nga matt ba des fois mu yang wala dara, loolu nit simple mën na ko. Baa nga matt nopp ba mu dagg ci ay bëñ kese. Ah loolu tamit doy na waa dem mbokk internet yi. En tout cas daal yal nañ Yàlla dooli sutura te muccal ñu. Mais xale yi nga xamante ne si moo waral xeex, xale yi nga xam ne ñoo waral coow li, laa bëgg mbokk internet yi ñu bàyyi coow yooyu, parce que xale yi bu ñu waralee coow li, xale xamul dara, dañuy xëy ñoom ñaan ñu àndaat. Baa nga xëy xale ba ka dóoroon tey ji mën na xëy àndaat. Laajteel lan moo tax mu dóor ko, ndax dafa am loo xamante ne si daf ko doon tere wala injustice moo tax wala nangam ak sangam wa ilaa. Bu ko defee nga door a mën a faj, baa nga dem nga porter ci plainte pour maltraitance. Mais bul fajal sa bopp. Nekkuñ ci réew moo xamante ne si lu neex waay def wala lu neex waay def wala lu neex waay wax. Non, non, dañoo am justice, dañoo am yoon, te ku ci nekk ci ñun da nga koo war a daal di topp. Kon nañu bàyyi xel lool bu baax a baax mbokk yi ñu tey ca maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel actualité bi. Bu ko defee rek bind leen ma seen xalaat ci commentaire yi, parce que nag man dama yàgg di wax, dama yàgg di prôné, dama yàgg di wax, dama yàgg di prôné que xale warul tax coow di am ci kër. Xale moomin la, xamul dara. Bu xëyee day dem ca la nga ko tere woon mu nekkaat ca. Kanka ne woon moo diw bul ànd ak diw, day xëy àndaat ak diw.
Xale xamul dara, xale ay innocent la. Am naa ci sama benn mag bu ne woon doom ji, boo génnee ci mbedd mi, bu la diw dóoree fayul. Bot xale bi taseeg diw, mooy yaayu xale bi mu ne woon ko bu ko dóoree nga fayu. Mu ne ko diw, nee naa ko di diw sa rakk la, nee naa ko di diw moom sa mag la, bu la dóoree rek muñal ko. Mu ne ko ay yaay, waxoo ma lool de, danga ni ma su ma dóoree naa fayu. Ah, loolu moo lay wan ni que xale moomin la, que xale xamul dara, innocent lañ. Kon tey jii nii nañu leen protéger, dëgg la, nañu bàyyi doom dóor doomu jàmbur yi tey boole seeni ay waajur, ñoom ñoo am droit ci ñoom di leen dóor. Loolu mooy liy dëgg. Waaye boo fekkee ñu dóor sa doom tamit, taxawal nga xool ci ana yan situation la. Booy porter plainte nga porter plainte, mais bul fajal sa bopp. Yii nii yëpp kon dinañ ko éviter. Ay ca bindal leen ma seen xalaat ci commentaire. Ziar naa leen bu baax a baax yéen ñëpp, ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International.